Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Dina métti de, yàlla nañ ko fekk te tal ko. Ani Yanda? Yanda. Ah, Yanda. Ci Yanda. Yanda, amaat nga combat. Yanda, amati nga combat. Ani Ada Fass 2? Cey Yanda ak Ada Fass numéro 2. Yanda ak Ada. Ah, Yanda am Ada teel.
Da nga yàgg si déranger.
Cey Ada Fass.
Boobu ba léegi yaa ngi laam, boobu ba léegi mënoo jug ko.
Dama yàgg waaw, waxal lu la neex, mais duma dama lay daan.
boy, Le 19 moo la fay.
Doo tous.
Mais on a dalee tous da ngaa tuur na bari jub.
Doo bandi laa, barki
dawoo dërëm.
Dama lay duma, dama lay daan.
Waa boy.
Pour bëri yow dama lay
Waaye Ada Fass ak Yanda bi. Ah. Déet waay. Yanda taxawal, Ada taxawal, waa taxaw leen, xool leen caméra yi, face aux caméra. Yanda, yow yaa ngi fan écrit école Cheikh Baba wala? Ah, jamono John. Maa ngi koy nuyu, borom marché ci leen. John, maa ngi koy nuyu. Yaa ngi ñaata combat?
Man maa ci ay quatre combats.
Ñaata victoire? Ah.
Benn, benn, benn la. Billaahi benn la.
Yow itam gën nga koo xam palmarès. Yow yaa gën a xam palmarès.
Benn la am. Moo tax dëgguma la. Moom moo tax.
Ah, yow yaa ko laaj.
Maa ko defal ñàkk rek, du maa yow sax. Maa la si gën a bon fuuf.
Dara.
Cey lii, le 19 janvier.
Tey wax waruma ah.
Waa taxawal.
Dala war de.
Maa ngi jégalu ñëpp waaw. Li fi jot a xew léegi, maa ngi jégalu ñëpp si li fi jot a xew. Juguma Juguma sama siège dem fekk kenn ah.
Déet waay.
Yaa tooñ,
CNG bi laa waxal. Juguma sama siège dem fekk kenn. Waaw, noonu la demee.
Waa loolu passé na, mais wuyu ma Ada.
Benn yow naa la song si ba cité Mandela.
Déet waay.
Baax.
Ada.
Yow naa la song.
Wuyu leen ma booy, taxawal, taxawal.
Maa la gën a dof.
Ada. Ada.
Barke Maam Seera Fall, yaa man la du.
Boy, asamaan si lu mu xiin moo tax bu kenn bay bokk mbaal.
Nga ne asamaan si.
Asamaan si lu mu xiin.
Li mu xiin.
Waaw.
Nga ne asamaan.
Asamaan si lu mu xiin moo tax bu kenn bay bokk mbaal.
Ok, d'accord naa. Waa xool leen caméra bi, taxaw leen. Da ngeen di xool caméra yi, taxaw leen fii yéen itam booy. Waa lii ba jàmm la. Yanda taxawal. Ada, yow yaa ngi ci ñaata ko?
Lii soxlawuma ci ndox mu set, ji xaat laa ci soxla, barke Seydina.
Man nag ndox mu set laay wër moom, dama waxul tàng.
Yow jàpp ngemb yow. Boy, seekuma yow jàpp ngemb. Voilà, noonu la demee damay.
Ada, yaa ngi ci ñaata combat?
Xam nañu
Bi mooy sama deuxième combat, deuxième victoire, noonu la demee nag. Benn combat la.
Yow yaa neex.
Benn combat la bëre, boo yëpp bët di ma laaj.
Ba maa la laaj, dama lay Dama lay laaj.
Benn combat la.
Mais lu tax nga laaj ci yow itam, da nga koo mën ba koy laaj?
Dafa yàgg si tracé gi gis.
Xoolal caméra yi.
Boy, da nga yàgg si tracé gi gis boy bi dem.
Waaw, damaa yàgg. Garaawul.
Yanda, teel micro bi.
Sa kanamu démb gi boy bu ma waaye. Boy, on a tale tous nata tuutu na bali jug ñu ragaluñ fu jëm boy.
Loolu nag li nga Defal ndànk ak sa jaalu réew yi.
Defal ndànk rek.
Ah.
Boy, Bawol nante dëkk fa boy.
Déet waay booy.
Man la nante dëkk.
Kon Bawol Bawol ay ngaaka lañ.
Boy.
Lay la loolu de xaw ma woon ko man.
Barke Serigne Saliou Mbacké, Ada Fass bu arbitre.
Laa ji damay waat. Wóor na Seydina Mohamed, arbitre sifflé moo tere ma balaa jippo ko.
moo
Mais nga ne Bawol ngaaka nante dëkku fa.
Nante dëkk fa.
Bawol.
Voilà.
Fi ñu jaar ak yéen le 22 fi laay jaaraat.
Ñun fekk
Boy, kon am na problème de.
Jéem a def.
Ada Fass doo bandi, da ngay bandi bandi lu doo bandi.
Boy, da ngay forcé nante rek boy. Bul sax ni daw ak man loolu boy.
wax Li ma lay ñaan ngir Yàlla li Wala ma may la nga wax.
Si gën a bon fuuf. Boy, boo mbaayee ma nekk micro yi nga naan ma ay doo mbaayee ma wax yow doo ma dimbali yow.
Yow nga mun a lekk dara yow. Yow doo tuus.
Ada Fass doo dërëm, soob maan nga.
Waaw, lii nga si am.
Li nga wax.
Ndeelu dem sa ginnaaw fële ne stade Iba Mar ba ñu jaay la si yi nga ñëw naan da Booy, lii dawul sama yaram booy.
Waaw, loolu lépp garaaw. Loolu lépp garaaw.
Booy, lii dawul.
Loolu lépp garaaw.
Waaw, wuyu leen.
Booy, lii tay
bii.
Booy.
Loolu lépp garaawul. bés ba Yaag man la.
Voilà, defal ndànk rek.
Woyu leen ma. Waa léegi Yanda wooteel.
Waaw, li may woote rek di woo suma grand, suma lépp, mbay guy gi, maa ngi koy woo bu baax a baax.
Mbay guy gi.
Waaw, di woo suma papa Bada Dione.
Waaw.
Pour Sine Kër ñëpp maa leen di woo, waa Réfane ñëpp, Medina.
Waaw.
Surtout waa écrit Bada Dione maa leen di woo, di ñaanal fils de Belem suñu borom may ko ndam, Tafa Leer Saman ñoom déranger, xam nga ñoo bokk Ndakaaru bi, Taala Poste, gaa yëpp maa leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam. Di nuyu suma papa Maam Gor Sam, maa ngi koy nuyu bu baax, suma papa Maam Gor Sam maa ngi koy nuyu, Abdou Sène bokk bi yaayu mbay guy gi, maa lay woo ci combat bi bu baax. Suma papa suñu lépp Dieye production, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo waa Medina Waaw, Dieye maa lay woo ci combat bi.
Dieye de ngi nee toog. Mu nga ne toog.
Toog lañ jëkk jàppale ñu te yàlla tax. Di woo waa Réfane, dofu ama bu Samel, maa ngi koy woo ci combat bi.
Dofu ama.
Waaw, dofu ama bu Samel di ci Su demal sa liste bi ba ma pare.
Dofu ama.
Voilà, di woo waa Réfane yëpp, di woo waa Medina, di nuyu suma lépp, suma doomu ndey Bébé Star. Di nuyu ñu ma àndal ci bun bi, ñoom Gaston ñëpp maa leen di nuyu bu baax.
Jaajëf, jaajëf.
Ñaanal fils de BM ndam lu set guy ci kattan.
Am na solo. Acca aada, looy wax?
Gars yi ko puus ba sonn, mënul tàkk.
Waa léegi yow ci yow la bëgg a tàkke, mais looy wax yow léegi?
Du tàkkee fii nag.
Ah, du fi tàkke.
Voilà.
Ba dimanche le 19 ñu xool.
Ñaanal buubaa ndam lu rëy ci kaw bee am, di ñaanal Cheikh Frontière, di ñaanal Thiat Soko ak Aline Seras, képp ku yëmbal maa lay ñaanal ndam. Waaw, noonu la.
Mais lamb ji man li ma jaaxal daa mel ni Bawol contre Ndakaaru la.
Waaw, day miti de.
Loolu lay niru de.
Day miti.
Bawol yëmbal ah.
Day miti, maa lay nuyu bu baax sax.
Bawol contre yëmbal.
Waaw.
Ah oui, parce que kii ne na Bawol amul nante. Kii moo ko wax de.
Boy.
Jibi Njaay mee nante la de wala?
Ñi ay nante la di Abdou Sène de kenn du ko gën a nekk nante. Production. Ah, Jibi Njaay, Jibi Njaay.
Boy, bul forcer sa bopp nante sax boy.
Bawol amul.
Boy, li ngay taw daw nañ ko ba toog boy.
Yëmbal.
Yëmbal def si jigi ñàngatang bi.
Waa baax na.
Tawee du ngeen gën.
Yaa Taxawal, waa defal ni Yanda.
Yëmbal bu tawee du ngeen gën.
Waa léegi taxawal. Léegi c'est bon.
Te ngaa jéem a toogi sa karaay yi laa la wax boy.
Aada.
Boy, te ngaa jéem a toog sa karaay yi.
Dama lay may boo ci jàppee dama lay nooju nga daanu. Boo ci jàppee dama lay nooju nga daanu.
Waaye lii neex na.
Doo dërëm.
Déedéet, déedéet, déedéet booy, bu leen xaar leen maam maam lees a ngee de. Taxawal, taxawal aada. Aada taxawal, aada déedéet, daa teel. Aada heure bi jotagul. Aada bàyyi ba le 19 ngir yàlla. Bu leen ko bu ko kii.
Dimanche sore.
Waa xaar, waa Yanda may ko yow it woote nga. Woo nga waa Bawol yëpp. Moom nee na mu ngi woo kan? Sidi Bara.
Borom mixa.
Borom Mixa ak Talla Diop.
Ay mixa.
Bu amee maa lay woo nga jàpp si làmb ji.
Yanda déglul.
Ay mbay ja ay sidi nga fi woote. Doo Ñu jàmm waay.
Yanda déglul waa yow itam nag. Yanda doo déglu.
Fi ay nit.
Yanda déglu. Ak juma ban juma bu.
Waa juma mbedd Jolof. Maa lay woo si làmb ji waaw.
Mbedd Jolof. Waaw, ak daam borom Seras.
Waa daam borom Seras maa lay woo.
Waaw, ak nan? Ak Pape Modi.
Pape Modou waaw tamit.
Pape Modou borom Seras ba tey.
Waaw, maa lay woo.
Ak kan?
Mënuma lire.
Le père bu lan bu Sonko.
Waaw, ak le père bu Sonko.
Le père bu Sonko waaw.
Waaw.
Waaw, ak naar borom.
Waaw, naar borom États-Unis.
Waaw.
Maa lay woo si làmb ji.
Ak jibi nan, jibi Ngom wala jibi Ngom.
Jibi Ngor Waaw, jibi bu Sita bu Ngor maa lay woo si làmb ji nga jàpp si bu baax.
Jibi Sita bu Ngor ok.
Waaw, noonu la.
Kodde nan, Kodde Fall.
Waaw, ak waaw bu Kodde borom pees yi.
Ok, Kodde.
borom post Thiaroye maa ngi.